لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله.
Di sant ñi nga xam ne ñoo am initiative bi, muy imam Taqiyu Kan ak mbokk yi mu àndal, ak aussi professeur Abdoul Aziz Kébé, délégué général au pèlerinage. Waa daje bi quand même, il faut reconnaître ni am na solo torop, am na solo ci sens bi nga xam ni ñi ko initié moom lañ ko jox, mais am na solo aussi ci présence bi ak contenu bi. Ñi nga xam ni ñoo ko initié, li ñu gëm moom mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: addu'a silahul mu'min wala addu'a muxul ibada. Benn bi, yonent bi dafa naan ñaan moom mooy cerveau, moom mooy yuqu jullit bi, mooy yuqu bi nga xam ni jaamu Yàlla boo jël sens bi, bu ci ñaan amatul rek dootu am sens, parce que jaamu Yàlla mooy nit ki teewal boppam, yëg faiblesse am en tant que doomu aadama, en tant que créature, jéem a yëkkatiku pour dajeek boroomam mu mat mi. Te loolu donc ci ñaan rek nga ko mun a gën a exprimer. Bi ci des moom mooy yonent bi ni ñu ba tey ñaan moom mooy arme jullit bi. Xam ngeen ni jiha aj moom situation bu metti la, parce que dañ naan aj jihaad la, jaamu Yàlla la, mais ci ñetti façon yoo xam ni dajewul ci jaamu Yàlla yépp. Julli par exemple, dañ naan alxajju ibadatun maliya wa ruuxiya wa badaniya. Ñu ne aj da ngay jaamu Yàlla, mais yaa ngi koy def ci wàllu finance, parce que xaalis bu bëri. Defe naa ñi dem ma ñi war a dem Màkka ren, Yàlla na ko Yàlla eggale, xam nañ ni déboursé nañ lu méttee métti. Ñaareel bi ci wàllu ruu, parce que fàttaliku Yàlla, place yi ngay jaar yépp, fàttaliku Yàlla nga fay gën a def, gën a jéem a jegeek sa boroom sur le plan spirituel. Mais bi ci des mooy effort physique, c'est-à-dire ay coono la aussi yu wala bërëb yu bëri da ngay dox, da ngay xiif, da ngay mar, doo nelaw, et cetera. Léegi nag loolu mettiwaay boobu, ñi mbokk yi def initiative journée bi, ñu ne ñoom gisuñu lu ci ëpp arme lu ñu war a préparer nit ki lu raw mu ñaan Yàlla pour Yàlla may ko mu mun a muñ coono yooyu ci nekk, mun a dékku difficulté yooyu ci nekk. Donc vraiment ci wàllu sens, journée bu ama am solo la, xalaat bu ama am solo la. Moo teg ko nag aussi surtout nag ci jàng alxuraan, def ay ñaan. Loolu jullit bi amul leneen lu dul loolu. Mais aussi présence bi surtout nag, nga xam ni vraiment ñi li ñuy tudde les composantes de l'islam sénégalais, ñi ŋànku l'islamu Sénégal ñëpp ñëw nañ fi, ànd ko ak waa délégation générale, moo xam kër diine yi la, moo xam association islamique yi la, moo xam ñëpp dajaloo vraiment ci benn kàddu ci jàkka Yàlla ji di ñaan Yàlla. Vraiment am nañ ci yaakaar bu baax, Yàlla nañu ko Yàlla defal, nit ñi dem ak jàmm, ñu dem ak jàmm, aji ñëw ci jàmm ak salaam, Yàlla nangu aji gi, am ci daraja boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alhajjul mabruur, aj gu Yàlla nangu amul vraiment lu koy fay lu dul aljana. Yàlla na ko Yàlla defal bépp ujaaj. En tout cas dañu ciy gërëmaat bu baax ñu jël initiative yi, di gërëm aussi waa DGP. Bon, délégué général envoyé na fi docteur Mamadou Ndiaye, vraiment muy suñu mag, di suñu nijaay, di bàyyi ci ñun aussi, jàngal ñu presque ñi fi ëpp jàngal na leen fii benn fii ci institut islamique wala université de Dakar. Oustaz Jabel aussi ñu ngi koy remercier bu baax ci taxawaay bu ama am solo bi. Donc vraiment daal gis nañ ni daje bi quand même am na solo, te xëy na dina gën a yaatu incha Allah at yii di ñëw.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم.